Bon, xëy na dañuy fekk si yéene président de la République, parce que côté réforme boobu moo sababoon benn rencontre bu mu jiite woon ca Diamniadio pour ñu xoolaat bu baax administration. Mais boo ko méngaatlee ak en même temps logiciel boobu ñuy wax New Deal, dafay gën a yombal wàllu doxalinu administration. Administration Sénégal, ñëpp xam nañ ni dafa sooxe, mais administration ci nan d'abord dafa am administration boo xam ni mun nañu ko boole ci wàllu privé peut-être ak administration publique. C'est-à-dire Khalifa Fall mu soxla këyit, nationalité, bonne vie et mœurs, casier judiciaire, identité, carte d'identité wala permis de conduire, yëpp ay papier administratif la, ay mutation ak yeneen xeetu papier bari na yoo xamante ni bi yëpp da nga koy soxla ci côté administration bi. Non seulement dafa am lenteur, mais bi gën a doy waar mooy bu base bi. Administration de base bi gën a ëpp ay lenteur ak ay njuuj njaaj. Gis nga, bu ñu waxee nit ki am accès à l'administration dafa war a yomb, mais administration ci boppam, gestion am dafa war a leer. Administration sénégalaise nag dafa bëri lu lëndëm ci gestion am. Xam nga, un Sénégalais bu juddoo Pàkk Làmbaay, am kayitu juddoom ci mairie bu Dakar Plateau, toog un jour soxla kayitu juddu, dem di renouveler benn, jënd timbram, ñu ubbi registre ba ni ko fii kat Khalifa Fall nekku fi, Ablaye Ndiaye fi nekk. Mais Khalifa, loolu ça pose problème. Kenn mënta xayma tey ñaata Sénégalais ñooy doon victime ci loolu, ñaata Sénégalais. Mais loolu problème bu ñu war a régler la d'abord, muy lan moo tax Sénégalais di nekk ay victimes ci wàllu papier. Mais identification est tellement sacré, tellement sacré, et dañu koy fowe tey. Bu fekkonte woon ni tey président de la République demandé na ay services am pour ñu def ay audience foraine pour ni képp ku amul kayitu juddu wala ku amoon kayitu juddu te tey boo demee ca numéro bi nekk ci sa kayitu juddu fekk fa beneen tur, képp ku dund situation boobu wala cas boobu, ñëwal nga affiché wu. Khalifa, billaahi, dinañu am benn nombre boo xam ni loxo dina dem gémmañ. Tey Sénégalais yi ñu ngi doon ay victimes, am kayitu juddu ba noppi, dem fekk kayitu juddu ba ñu def ci kaneen. Et loolu administration la. Donc wàllu gestion bu ànd ak njubte mu ëpp solo ci administration, sans compter nag lenteur bi. Da ngay dugg ci benn bureau, ki war a liggéey xam ne dafa xëy si 8 heures, 12 heures, war a nekk au service du peuple. Dina naan café, dina jëli ndékki, dina jël temps, dina traîner les pieds, dina taal ordinateur. C'est-à-dire da doo sax comprendre yeexte gi nga xam ne moo ci am. Mais loolu nag, rencontre am na solo de, mais defe naa ne li indi rigueur ci doxalinu administration nekkul kese def ay rencontre, mais ça doit être des décisions prises par l'État du Sénégal, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon ci bi mu waxee ay machine café ak ay frigo ak yu mel noonu. Les détracteurs ñëpp dañu doon kaas, mais boobu bëgguñu woon a comprendre. Mais Khalifa, boo ñëwee ci benn bureau administration, nga fekk fa benn machine café bu benn nit moom wala benn frigo bu benn nit di utiliser, alors matériel yooyu bëgg coûter lu ëpp 1 million, sans compter dépense mensuelle bi nga xamante ni bii café directeur mun na jar 100 000, suukaru directeur mun na jar 100 000, añu directeur mun na coûter 300 000. C'est-à-dire que moom lekkam, naanam ak li koy gàtte ci bureau am donc mun na coûter état bu Sénégal 1 million et quelque par mois.
Caaxaan.
Mais loolu jaaxal na ci administration. Àndu benn yoon ak rigueur. Kon loolu ci wàllu gestion la tënku. Beneen bi ci des mu ni balaa kenn di voyager ti, na nga am motif bi tax ngay voyager. Bu fekkee da nga bokk ci gouvernement, am ñeneen ci ay détracteurs yu jéem a kaas, mais c'est la pure réalité. Mais boo jékki-jékkee dama nekk pour négocier ji ak ay partenaires yu nekk Singapour, da nga war a ànd ak une délégation boo xam dina mat 10 personnes. Mais loolu am na benn analyste politique ku ci doon wax fan yële ni loolu am na sax ñu ci doon teg deal.
Ci loolu.
Ci loolu. Ñu ci doon convoyer ay nit yóbbu leen pour ñu def ji moodu moodu immigration. Dama war a dem Singapour, dama war a yóbbaale 50 personnes wala dama war a yóbbaale 20 personnes, Nga jël 10 ci administration bi wala ci sa entourage, yeneen 10 nga xool yan versement la ñoo def pour nga yóbbu leen demee ñu seey. Yooyu ay phénomène la yoo xam ni état daf ko constaté. Xam nga, état bu Sénégal, Khalifa, du caaxaan, dafa am ay renseignements yu bëree bëri ci ay dogal yoo xam ne jël nañu ko. Bu ñu ko jëlee, day fekk am nañu ay preuves, day fekk am na lu ñu gis ba noppi. Donc de façon globale, li ñu gën a sooxeel suñu administration, Khalifa, manque de rigueur ci la bokk, ak gestion bi aussi ci la bokk, ak gestion bu leerul ci la bokk. Mais beneen boo xam ne ci wàllu li ñuy wax direction te mu bootu ci doxalinu administration, tey da ngay dem ci hôpital, doo am accueil bu am solo, doo am orientation bu am solo. Te depuis ci nguuru Macky Sall bi Awa Marie Coll Seck nekkee woon ministre de la santé, loolu def nañ ci. Maa ngi koy fàttaliku benn séminaire boo xam ñu ngi ko defoon King Fahd Palace, boo xam ne li ñu ci jublu woon mooy former liggéeykat hôpitaux yi ba nit ki bu demee ci hôpital bi du jaaxle ak maladie bu mu mën di yóbbu ak fu mu mën di jóge, dina fa fekk une bonne orientation et communication. D'ailleurs taxoon na sax boo duggee ci hôpitaux yi, da ngay gis fenn fu ñu bind information et orientation wala communication et orientation. Mais da nga fay dem, doo am interlocuteur léegi. Da nga fay dem, doo gis ku la jox information bu baax. Da nga fay dem, ki nga fay fekk daanaka boo ko nuyoo du la fay fay bu am solo. C'est-à-dire que problème moral yi dafay impacter ba ci doxalinu administration, ba ci doxalinu direction yi. Yooyu yëpp nag, bu ñu koy waxtaanee, d'abord fi ñu war a jëkk a commencer mooy côté moral ak côté considération, muy importance yow li ngay contrôler ci administration. Benn papier, Abdoulaye Wade quand même côté boobu mun nañu ko ci sax jaajëfal. Ci NINEA tey jëfeetul. Xëy na loolu ci politique am la, temps yi Aminata Niane nekkee woon directrice bu APIX. Mais Khalifa, NINEA beneen affaire la woon pour nga am ko, trop difficile, kenn mënu ko woon am ay jamono. Registre de commerce noonu la jafee woon. Te am na yeneen yu mu àndal ci wàllu administration aussi, bu fekkee amoo connaissance wala loxo bu gudd, pour nga jot si day jafe lool. Mais yooyu yëpp ay détails la yoo xamante ni bii fokk ñu jëlee ko fi une toute bonne fois, nit ñi gën a yokk rigueur ci liggéey bi, gestion bi tegu ci leeraange. Moo gën toujours def ay rencontre di xeex lenteur administration. Diomaye, président Diomaye teg na ci kaw table ji lu leer nañ li doon xemmemteefam ci réforme yi mu bëgg ci administration, réforme yi mu bëgg ci wàllu justice, parce que Sénégal moo laaj ñi ay réformes yu takkoo takku ci ay secteurs yu takkoo takku. Donte ne waa secteur bi duñ ko gaaw a nangu, parce que secteur boo dem am na ay lobby yu fay contrôler benn niche boo xam ne bëgguñu ko toj tàgg moomu, mais foog ñu toj ko parce que secteur bi moo laajaat ay réformes. Jàpp naa ni ak démarche bi président de la République entamé, dinañu am ak une bonne administration boo xam ni dafay méngoo ak waa Sénégal.
Voilà, mu ngi noonu, administration buy méngoo ak waa Sénégal. Beneen it mu soxal.